Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ij'alna marhumina marfurina sunubu masnunina marqurina aljannata ba'dal mawti bi rahmatika ya rahmani rahim. Mbokki internet yi seetaan seen leader info leeral, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Miin ngeen ko, aljuma jot ñu ñëw si seen émission Leerlu sa diine. Leerlu sa diine, ni ngeen ko xamee, tout le temps dinañ dalal borom xam-xam boo xam ne moom moo ni leeral suñu diine si yenn point. Tey nag ñu dalal fi kii di Cheikh Ousmane Samb. Cheikh Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Alaaji Daam Sarr, ñu ngi lay ziara. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Di la delloo nuyu lislaam boobu. Di la ndokkeel tamit ci bis bu màgg bi le. Di ñaanal ñëpp jàmm ci ñi seetaan ci info leeral. Di wax rek, ah, yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla dimbale ñu.
Amiin.
Incha Allah.
Jërëjëf Ousmane. Tey nag ñun tàmmee suñu émission Leerlu sa diine, bala noo ñëw si tontu yeeg laaj yi, danañ andi benn ponk boo xam ne ñoo nisar ko waxtaanee, te la ñu këtt ne joon na ba leen see yëg si dinañ ko waxtaanee. Tey ñu waxtaanee wàllum tabaski. Cheikh Ousmane, tey boo nu doon waxtaanee lan mooy ci lab tabaski ak lan moo war ci tabaski, lan la?
Waaw, tabaski de moom moo jublu si, mu nekk feet bu mag neel jullit ñëpp. Waaye nag tabaski xilla la. Xilla bi li ko andi mooy maam Ibrahima alayhi salaam. Moom la Yàlla defoon mu nekk koo xam ne moom moo njëkk def tabaski. Waaye tamit nag loolu dafa am xilla. Xanaa ñu gàttal xisa bi rek comme ni ko alxuraan dal di andi. Waaye nag maam Ibrahima alayhi salaam dafa nekkoon koo xam ne Yàlla dafa ko yéex a dénk doom. Moom mook jabaram ja Maysara. Léegi nag bi nga xamee ne dem nañ ba ci kanam, Yàlla war ko jox doom, ndax bi mu ko ñaanee, bi mu ñaanee Yàlla ne yal na ko Yàlla, yal na ko Yàlla may doom. Ñaanam nga Yàlla da di ko dégg. Ñuy wax ne rabbi habli min ladunka waliyan wa nasiran. Ak yeneen ñaan yoo xam ne ma ngi ko doon ñaan ci ni Yàlla na ko Yàlla may doom. Yàlla dégg ñaanam gi nag, da di ko may doom. Waaye nag nee nañ bi mu koy may doom nag booba màggee na lool. Ñu ne am na 120 at. Jabaram ja tamit amoon na 80 at, mooy 70. Moom la amoon ci ay at. Léegi nag Yàlla da leen dénk ay doom. Dénk leen Ismaila, gannaaw ba mu dénk leen Isaaq, noonu ba sët yëpp ñëw. Tabaar fakàlla nag ay malaaka ñoom ñoo ñëwoon da di koy bégal. Ne ko yow de bégal Yàlla sunu borom moo ñu yebal ne nan la bégal ne dana la may doom, ndax dégg na sa ñaan bi. Léegi nag bi nga ko waxee, ndaw si moom moo dal di tontu, mooy soxna sa, ne xaalat yaa waylata a alidu wa ana xajuusun wa haasa baali sayqa inna haasa la shay'un ajiib. Toskare de ñeel na ma, man ni ma màggatee te sama jëkkër ji tamit mag la, naka la ñuy amee doom? Nekkul ne dafa gëm dogalu, dafa gëmul dogalu Yàlla, waaye dafa yéemu. Malaaka yi ne ko ataxjabiina min amrillah, ndax naka nga yéemoo ci lu Yàlla, mbiram Yàlla? Waaye nag tabaar fakkaal la Yàlla.
Est-ce que nekkul loolu li suñu jigéen ñi tàmm, wala ñun sax liñ tàmm ñun góor ñi, boo yeggee 55 ans wala 60 ans rek ne ménopause nga moom? Est-ce que yaakaarutoon ne moom yegg na ménopause?
Waaw, loolu la jàppoon. Ne moom daal fi mu toll nii ménopause na, warutut a mën a am doom. Waaye nag Yàlla wane kàttanam ak man-manam ak ni muy déggee ñaan di ko nangu. Moo tax ñu ne maam Ibrahima bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla da di ko jox doom. Ñu ne bi mu ñëwee muy Ismaila, dafa li tax mu tuddee ko Ismaila mooy Isma déggul yow Yàlla ila sama ñaan gi. Yàlla jox na ko doom. Ñu ne bi mu juddoo muy Ismaila, mu tuddee ko Isma dégg nga yow sama borom ila ñaan gi, mooy ñaan gi ma doon ñaan. Moo tax mu tuddee ko Ismaila. Awee gannaaw ga nag Isxaaq da di ñëw. Ci ñoom ñaar nag lañ am uute ne kan la ci waxoon ne ko gis naa la ci gént da di la wala rey, ndax alxuraan moom dafa ne rek yaa bunayya. Tabaar fakàlla nag Yàlla dénk ko doom ak as bi mu ko amee, mu nekk loo xam ne lu muy bëgg la. Waaye Yàlla ne yonent moom du dem ci nattu, xaaral ma nattuwaat ko, xool ngëm nga moom fan la toll. Booba nag la daal di gént gis ne ma ngi daal di rey doomam bi. Léegi nag bi mu yeewoo moom, comme yonent géntam dëgg lay doon, bi mu yeewoo mu daal di koy annoncé. Booba la ne ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka fansur maaza tara. Gis naa ci nelaw man maa ngi lay rey, léegi nag lan nga gis ci mbir moomu? Mu ne xaala yaa abati if'al maa tu'mar, defal li la sa borom digal.
Est-ce que doom ji boobu xam na lan mooy raw, tolloon na ci âge boo xam ne dana ko leer ne rey métti bi mu am ak buñ la reyee, est-ce que xam na ne moom da ngay génn àddina ak àddina bi ni ñu koy waxee bu neex bi nga ñàkk ko noonu? Est-ce que Ismaïla xamoon na loolu bi muy d'accord pour ñu rey ko?
Waaw, booba comme ñu ne ndaw la woon.
Waaye nag dañuy wax rek ne kon xam naa gëm Yàlla gi Yàlla di def ci yonente moom moo ko dugg. Waaye tamit ak muñ goo xam ne Yàlla da koy def ci yonente bi, te nga xam ne moom la Yàlla taggee ñi nga xam ne ñooy ulul azmi, te maam Ibrahima bi la di ca bokk. Xam naa ne gëm Yàlla googu moom moo koy dugg ba nga xam ne mu dal di mën a nangu loolu. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla ndaw moom du war fa Yàlla dana doy waar.
Doon sama classe gi la moom, xam naa ne moom dana ndaw ba buñ yoroon dàllay weñ danañ ko dayo ba dàllay seey, ndax bañ ñu dee, bañ a dee rek.
Wallahi. Mais nag ñu jëlaat ci jàngat tamit ak nangu gëm nangu. Nangu gëm nangu loolu, risque boobu ak métti métti boobu. Mu daal di ko nangu. Loolu tamit kenn ku ne ci ñun doom yi war nañ ci jël misaal. Lépp lu la sa waajur digal rek, muy lu baax ak muy mbir mu màgg mu jógee ci Yàlla, war nga ko mën a def. Loolu tamit war na cee jël leçon. Bi nga xamee nag wax na ko loola moom Ismaayila, mu nangu ko, moom it mu dëggal gént gi, dal di ko teg, jublul ko penku, yëkkati paaka ba boo koy rey. Yàlla ne: "Ee yaa Ibrahim, laqad sadaqta ruya." Yow de dëggal nga sa gént gi. Inna kazalika najzil muhsinin. Waaye Yàlla nag mooy fay ñi nga xam ne dañuy def lu rafet. Wa fadaynaahu bi sibhin azim. Yàlla ne danaa la ko wutalee ab gàtt. Booba lañ ko wutalee am xar mu rëy, moom la mujj daal di rey, mais reyut Ismaahila. Kon loolu moom moo sabab su li daal di tabaski.
Kon est-ce que nekkul xar bu rëy boobu nag bu mu ko wutalee xar bu, xam nga mënoon na ko wutal xar bu ndaw, mais Yàlla est-ce que nekkul ni mu ko wutal xar bu rëy loo tax ñu ñuy concurrence xar yi kan ne?
Waaw, loolu tamit mën nañ ci gis ne comme Yàlla da ko andil fadaynaahu, te Yàlla sax da ko fadaynaahu bi sibhin azim, andil nañ ko xar boo xam ne bu rëy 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 la. Tabaar fakala. Waaw, loolu tamit mën nañ ne diine maye na nit ki dal di seet xar mu rëy. Mais bu concurrence amee rek, li ñuy tuddee tafaaxur day am, puukare. Te puukare bu amee ci diine rek day yàq.
Kon xari 1 900 000 yi moom, kon ba tey dagan na nga tabaskee ko wala?
Waaw, nit mën na tabaskee xar moo xam ne 1 million la. Waaw, ba tey tamit mën nga sax jaay xaram 1 million ñu jënd xar bi.
Dana jafe.
Waaw, di ko tabaski te
xalaat ak Yusuf Samb yi dana sawar.
Waaw.
Jënd jaay xaram 900 000, jënd xaram 70
000. Waaw, waaye nag bi gën mooy nga bàyyi bële ca lam ne woon, bii nga bàyyi ko ci mu nekk. Maanaam boo amee xar boo xam ne xaram 1 million la. Waaw, bul ko wecc jeeg xar moo xam ne bul ko jaay jënd xar soo xam ne 200 000 la wala. Loolu daal li gën moom mooy nga tabaski xar ma la rek. Waaw, waaye buñ daal di concurrence ci xar yi. Loolu daal day mujj andi ak pookar. Te boobaa day mujj tamit sonale. Te dañ koo tegoon rek nit ki mu nekk koo xam ne képp ku ko àttan rek mën nga ko def. Mu mel ni ne foofu ngay gisee ne tabaski maam Ibrahima alayhi salaam moom moo ko njëkk a def. Waaye nag yonent bi ñëwee ci moom dafa nekk lu war. Ndax inna a'taynaakal kawsar fa salli li rabbika wanhar. Yàlla ne ko jullil te nga daal di rey sa tabaski. Moo tax ñu ne moom tabaski farata la boo xam ne fardu ayni la ci moom. Moom dafa ko war rek mu def ko. Ndax xaas la, dañ ko koo jagleel. Moom dafa koy def rek, bu ko nit ñi defutoon sax moom da koy def. Waaye nag képp ku dul moom nag, yow tabaski sunna la nekk ci yow. Moo tax sunna bi nag dañ ne ba tanga ko attanee. Mais fekkee attanoo ko rek, tabaski dafa nekk loo xam ne yow da lay wàcc.
Kon bokkoo ci ñuy wax daal tey bu la leeree ne mën nga lépp am tabaski. Ndax am na ñoo xam ne dañuy wax ne yeneen ustaas yu mel ni yow dagan na ngay lépp am tabaski. Foofu it noo ciy dikkee comme ça doo ne attanu ma ko, mais di fas yéene naa attan ko dem lebi ji.
Waaw, fekkee moom dafa am ci lu mu yaakaar te mu yaakaar ne loolu dana ca jot. Waaw, mën na dem lebi tabaski, mais nag loola dafa ko warut. Ko warut mooy lan? Comme attanoo fii nii yëkkati loo ko jëndee, kon leb ko tamit nekkul lu war. Mais soo ko defee nag, soo lebee nag ba xam xar ma, soo tabaski moom tabaski bi wér na. Waaye nag warul la ngay dem di lebe ji. Waaw, diine duub ne dalaa sant nga leb ji, ndax moom dafa ne rek soo attanee na nga ko def. Bu doon asaka la, nga baal ma ci ni may kiyee kii bi.
Non, non, garaaw.
Bu doon asaka la, la ñuy wax ne asaka bi nga xam ne moom mooy muudam koor. Ñu fekkee yow yaakaar nga am ko, mën nga leb loolu di gis nañ ko, mën nga leb dal di ko génnee, soo amee nga dal di ko fay. Mais bu dee tabaski la moom, comme attanoo ko bay jaar na nga di ko dal di lebi ji, donte am na ci loo yaakaar, li gën mooy nga bàyyi.
Kon ñaata at nga war a mën a am, maanaam tabaski war la? Parce que ñun suñu aada ji wër na nu boo amul soxna rek yaakaar nga ne waroo tabaski.
Tabaski moom tegeewul ci at yi, mu ngi tegee ci attan gi. Gone lu mu tuuti tuuti fekkee attan na, mën na la jënd lu mu tabaski, man jënd la ca lam cay def, su boobaa rek tabaski sunna la ci moom mu tabaski. Waaye du suñ aada comme ñun niñ jàppee ne tabaski daal ba ta nga amee soxna rek wala ba ta nga toll ci yeneen âge, déedéet. Wala ñuy def léeg-léeg da di jënd jëlam xar, yaa ngi dégg, yow mu war la pare nga jëndal keneen am xar, yow nga toog.
Déedéet, yow yaay tabaski ci sa bopp. Léegi loolu léegi dañ koy gis.
Kon boo jëndalee keneen am xar te yow tabaski woo, kon lu si diini wax ba tey?
Waaw, ba tey loolu def nga lu baax, mais bàyyi nga sunna. Ndax yow ci sa bopp sunnaal nañ ko, bu dee attan nga ko nga mën ko nga def ko. Waaye nag wax naa la ne sunna la rek lay nekk, mais du nekk farata. Kon yow nga defal sa bopp, yéene képp nga ko nar a joxe bi ci yool ba mooy li gën.
Mooy li gën. Xam naa ne boo nu waree laaye bii waat ba nanoo yéeg suñu deuxième ponk bi ñu tere waxtaan muy laaj yi lu muy doon.
Waaw, li ñuy laaj bi ci tabaski mooy feet la bu màgg boo xam ne mu ngi jublu si. Waaye feet nag buñ ko waxee ci jullit ñi dafa du bokk ak feet ak nasaraan. Mooy lan? Li leen wutale mooy ñun suñu feet day delluwaat ci diine. Danga ko war a dundalaatee diine. Mooy lan? Am na yuñ digle ci bisu tabaski bi nga def ko. Soo yeewoo xëy ci suba sa nga booy julli ji bëgg na ngay kàbbar. Mel ni allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baat yooyu nga koy wax ci kaw ngir ki ko réeree ak ki sàgganoon ba fàtte ko mu fàttali ko di ko def. Boo demee nag ci ngay continuer ba imaam dal di ñëw. Sooy dem nga jaaree benn yoon, booy dellu si nga jaaree beneen yoon bu bokkut ak bi nga jaaree woon. Bëgg nañ ko. Bëgg nañ ci bisu tabaski bi tamit nga xoor or bu gàtt, yonent bi daana ko def. Bu demee ba ñibbisi dal di lekk ci rees yi. Waaw, képp koo xam ne mën nga or bu gàttal, ndax bisu it kenn du ko xoor. Mais or bu gàtt lay nekk, maanaam jàpp sax lañ koy tuddee, waaye duñ wax xoor, ndax boo waxee or rek léegi dafa mel ni dañ ko war a woor. Léegi nag saa yoo demee ba nga xam ne tisbaar jot na ci bis boobu, bisu tabaski bi, bëgg nañ nga daal di def ay kàbbar. Kàbbar yi nag façon yu bëri na, mais ci tënkate ak ci gàttal rek: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, wala allahu akbar ñetti yoon. Saa yoo jullee nañ ko def. Imaam yi tamit nañ ciy gën a kii maamum yi ñu di ko def. Gannaaw julli farata lan wax nag, waaye du julli naafila. Mu daal di te subaaru bis bi ba ci bisu ñeenteel ba ca suba sax ba ngay doog.
Loolu moom dafa am lim wala amul lim?
Waaw, benn yoon rek boo ko defee baax na, benn yoon. Léegi nag ci bis bi bëgg nañ nga daal di dem ci mbokk yi baalunte ñoom, ak occasion la ci nga mën a baalu képp koo xam ne am na loo ko yore loon ci àq, nga delloo say toppaange. Loolu tamit bëgg nañ ko ci bis bi. Waaye bu demee bu guddi jot tamit ñu bañ a dem ci kii xekk yooyu ci baar yi.
Ah, doon dem maye ji ndéwénal.
Waaw.
Ndéwénal lañ koy tuddee de.
Waaw, ndéwénal, waaw, yooyu yëpp baax na, ay teraanga la yoo xam ne yu baax la. Mais daal ñu dundal guddi gi ci jaamu Yàlla, sikkar yeeg yeneen yi, donte sax dañuy dajale am mbooloo pour di waar nit ñi wala delloo nit ñi ci Yàlla ak yu demee ni conférence yeeg yooyu yëpp day baax. Mais moo gën ñu dundalee ko ci guddi gi ci ay daje rek di def ay dem ci ay baar yu kenn xamut ak yooyu, loolu du feetu diine. Kon feet bi daal lépp boo xoolee day delluwaat ci diine rek. Kon nañ ko dundalee te nañ ko feetoo ci feetu diine moo gën. Ki man nag sol ay yére, yére yu bees, tabaar fakala nga def. Ki ko mënut tamit ba mu tax ne solo ma yére bu bees du tax may du ma julli ci. Na nga génn ci bis bi daal di julli ci. Yonent bi nag daana ca sol yére bu bees.
Kon foofu julli gi farata lay doon wala man bu ma toogee sama kër ne julli jiw ma ndax dama ci am bàkkaar wala?
Waaw, boo julli jiwut doo ci am benn bàkkaar. Ndax sunna la, sunna boo xam ne kifaaya la, ndax sunna ñaar la. Dafa am sunna boo xam ne sunna ayni la ak sunna boo xam ne sunna kifaaya la. Bu ko defee bu dee sunna ayni la, lu mel ni witar ak yu demee ni ki noonu. Bu dee sunna kifaaya la, mooy sunna boo xam ne lu mel ni nodd ak yooyu yu demee ni ki noonu. Tabaar fakàlla, waaye sunna la boo xam ne du boo ko demul da ngay am bàkkaar. Waaw, boo ko demul bàyyi nga sunna nag, ndax li gënoon mooy nga dem. Su ko defee xam naa loolu lañ doon lancé rek ci bis bi. Su jotee ñu dem di topp ndénkaane yooyu.
Bëri na ñoo xam ne dañoo taxet comme sama classe bi, yenn saa yi duñ xaar imaam rey ñu rey. Est-ce que kooku maanaam tabaski bi am na tabaski wala boog ndawal kese la?
Waaw, dañuy wax ne imaam kenn waru koo jiitu ci daal di rey. Comme yow moo la jiitu ci julli ga, nga la jiitu ci rey. Léegi nag moo tax yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi. Aay boobu ñu wax ci yonent bi moom la borom xam-xam yi sukkandikuwaat ci ne kenn warata jiitu kilifaam. Kon imaam sa kilifa la ci bis boobu noonu, saa yoo yàkkamtee ba jiitoo rey imaam, su boobaa amoo tabaski mais am nga yàpp. Ndax benn saaba defoon na ko ci jamono yonent bi, yonent bi ne ko yàpp nga am mais amoo tabaski. Kon nag nañu xaar mu ñëndiku ba imaam da di rey. Ñu dugal foofu ne ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoom tabaarkalla amul imaam, dañuy tolloo léegi ñi leen jege ci julli. Bu ñoom bu ñun waree julli 8 heures, ñoom ñu julli 10 heures. Xanaa bu ñuy paree bay dem bay rey, dafa fekk ñoom bu ñuy paree bay dem bay rey dana leen jiitu.
Bu imaam bi amul tabaski nag, xam naa dana raar muy am.
Waaw, dina raar muy am, waaye ba tey lislaam wax na saa yoo xam ne imaam amul tabaski tamit, heure rey bu jotee foofu amatul nañ kii mooy jiite ci rek. Léegi bu heure bay jotee rek dañuy rey, mooy buñ jullee pare.
Jërëjëf Cheikh Ousmane, wax ji am na solo bu baax li ngeen laytaaye sunu émission bi. Bala noo yegg, xam naa ne ñu yegg si deuxième ponk bi muy laaj ak laaj yi ni fi dikkal. Laaj bi njëkk a dikkal, Cheikh Ousmane, kii day laaj, nee na moom daal dafa faral buy jàpp daal day sentir ne day tojal. Da ko dëkkoo woon ak moom. Léegi muy laaj ndax moom day xëy di jàpp rek wala boobu bu jàppul mën na dem di jullee noonu.
Waaw, kooku nga xam ne dafay faral di tojal saa yu jàpp, moom dafa dem ba gis ne loolu lu muy taqoo la. Kon loolu dañ ko tuddee feebar la boo xam ne ñu koy wax salas. Borom xam-xam yi nag da di ko séparé ci ñaar. Nee nañ loolu feebar boobu buy dal nit, léeg-léeg mu nekk loo xam day sore, day sore tuuti. Fekkee day soree nag lu ma 30 minutes jëm kaw, su boobaa loolu dañuy wax ne bu ñëwee njàppam toj na. Mais bu dee dafa jege, comme moom sax buy jàpp balaa muy pare sax mu tojle, kon su boobaa loolu dafa jege, kon boobaa loolu du yàq njàppam. Kooku day jàpp rek, mais jàpp dafa nekk lu sopp ci moom, ndax léegi tojle mi dafa taxoo moom. Kooku bu boobaa moom na jàpp rek, jàppam baax na, ndax loolu feebar la.
Loolu feebar la. Kii dafa farataaloon di naafila guddi, waaye am na suur boo xam ne daal xam naa dafa xaw a biddanti, xam naa ko mel ni Yusufa Samb la, nelaw yi la topp daal ba jóg na biddanti, naafila, waaye safaak witar sax julliwu ko ndax fajar gi presque jeex na.
Waaw, ki nga xam ne dafa daan faral di julli guddi, rawatina safaak witar mu di ko def. Léegi nag bi nga xamee ne ay naafilaam yépp daal ay bëtam not na ko ba jógul, su boobaa waxtu wu mu jógee, bu dee fajar gaa ngi xar, neneen ko na def dog bi mu daan def, waaye teg ci lépp lu mu daan def ci dog na ko def ci ay naafila, safaak witar mu andi ko. Waaye nag bu jógee, distance bi diggante moom jant bi fenk, foofu dañuy xool, fekkee 2 minute la, suba rek lay julli. Fekkee 3 minute la, mu yokk ci witar. Fekkee 5 minute la, mu yokk ci ñaar ak safa ak witar ak ñaari suba. Bu dee 7 minute la nag, mu julli yëpp, julli ñaar ak fajar, julli safa, julli witar, julli suba. Loolu lañ koy may ci bi nga xam ne jóg na diggante bi moom moo jant bi.
Diggante mook jant bi mooy fenk. Waaye kii it nee na laajam moom dafa faral taaloon di génne asaka at mu jot, waaye ak corona bi ni mu leen ëmbee, moom am na sax lu mu génnee asaka, waaye yaakaar na ne loolu daal bu ko génnee si boppam dina loru. Moom muy laaj ndax asaka bi mën na koo joxaat boppam. Beneen laaj bi muy laaj, xanaa ñu boole ko muy loolu, muy laajaan ndax asaka bi ndax mo am na Yàlla won na ko, maanaam Yàlla may na ko mu jox ko ay mbokkam, wala da koy jox ñu ko yeeyoo rek.
Waaw, ki nga xam ne moom dafa daan faral di génne asaka, mais nag ñëw nañ ci jamono ju xat yoo xam ne mu ngi mel ni ci jamono ji ci gannaaw nga xam ne dañoo tëjoon nit ñi ba tamit lekk gi du demee noonu. Tabaar fakala, waaye moom nag nee na asaka bi daje na. Comme asaka bi daje na te mën na at te gis na ñu ko war a jox, nañ ko jox, ndax àq bi mooy léegi génnee ko. Mais nag moom dane su ko génnee day dem ba loru ci dund. Loolu moom dafa ko yaakaar wala moom dafa gis ne loolu daal bu ko génnee rek dafay lor?
Xam naa moom calcul na ne bés yi mu war a def, xëy na moom bu génnee daal moom lii xaalis bi bu génnee boo muy rek dana loru. Xam naa côté boobu lay waxee. Ndax dund si loolu.
Waaw, léegi kon fekkee moom ne dafa yaakaar ne su ko génnee dafay lor, ba tey li ñu jàngoon rek wala li ñuy attee ci loola mooy na ko génnee rek, na ko génnee, ndax xas na mat at te dencal na ko fi at, te lu ñu war a génneel te gis nañ ñu ko war a jox, te loolu lañ jàngoon ne asaka bu ñëwee na nga ko génne. Waar fakala, kon daal day génne asaka bi.
Day laajte ndax mën na koo jox ay jege ñaaleem, ay mbokk.
Waaw.
Ñi wàllu asaka rek la leen ko war a jox.
Ba tey buy génnee asaka rafet na, mën na ko jox ay mbokkam, waaye na fekk ñu yelloo ñu yelloo ñu jox leen ko, ndax innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulub. Yàlla dafa tudd ci aaya juróom-ñetti nit ñoo xam ne ñii nga war a jox asaka. Ñii nag say mbokk bu dee ñu ngi ci biir nga jox leen, waaye bu dee say mbokk génn nañ ñi, doo ko mën a jox say mbokk. Ci sax nag la ñuy wax ne comme asaka ñu ko ciy dugal rek, xam naa ci laaj bi mooy asaka fekkee nit ki dafa ko war a génnee te bor da di ko mu yoree bor. Su dee daa yoree bor, bor bi ëpp asaka bi, day génnee bor bi ba pare doo génne asaka bi. Ñu ne lu tax? Borom xam-xam yi ne bor bi àq la joo xam ne xam nga borom te borom it ma ngi koy yaakaar nga jox ko ko, waaye asaka nag àq la joo xam ne bor xamugoo borom te borom séentoogu ko ci yow. Looloo tax kon ñu ne bii nga xam ne xam nga borom na nga ko jox, noonu la fay demee bu boobaa.
Kii nee na day laajte da doon julli daal, dem na ba si kanam xamutut fu mu toll si julli gi, jaxasoo na, xamul dafa war a biral, xamul ñaari rakka la am, xamul la mu am daal. Kooku tey jii bu doon defaraat jullim wala boog moom nan la mën a jullee ba julli gi wér?
Waaw, su ko defee ki nga xam ne dafa doon julli, ci biir julli gi mu dal di riir, mën na ne sikki sàkk bu dalee nit moom, waxoon nañ ne bu fekkee dafa sikki sàkk ne benn la am wala ñaar, ñaar la am wala ñett, Na jàpp li gën a néew. Mais bu dee dafa dem ba réer, xamatul lan la am, xamatul dara ci julli gi, su boobaa daa mënut a dem. Kon su boobaa day dagg julli gi, da di commencé waat. Mu ngi mel ni ku sëlmal ba pare, xamatoo lan nga julli.
Kii ba tey dafay laaj, nee na dafa géeñoog jabaram, maanaam ni dootuma la dootuma séq ak yow si kaw lal. Àddina dem ba xëy na demoon na ba sëy bi tas sax. Léegi mu xemamaatal jigéen gi, ndax moom nee na day muy jël, dana koy dem, da koy dem fay ji, wala da koy takkaat, wala ndax jigéen ji maanaam leew na ko.
Waaw, loolu atte diine la. Moom mooy ki nga xam ne dafa génne dootu tëdd ak soxnaam. Mooy wallazina yuuluuna min nisaa'ihim tarabbasu arbaati ashhur. Mooy ñi nga xam ne dañoo génn ci seeni jabar ne dootuñ tëdd ak ñoom, danañ leen muñal 4 weer. Léegi nag bu boobaa ñu dem ci ñi attekat yi, mu dal di leen atte. Léegi nag ndaw si day toog di xaar fi léegi 4 weer yi, bu jëkkër ji ñëwut, bu matee ñu dal di tas sëy bi. Buñ tasee sëy bi nag, léegi moom ndaw si dem dal di xiddaw, bu xiddaw pare mu nekk bàyyin. Su nekkee bàyyin nag, léegi su demee ba soxlaat ko, su ko naree jëlaat dafa koy takkaat. Waaye léegi moom diir boobu lañ koy may, comme xas na ne dootu tëdd ak moom ak lu mu ko mën a def. Wallahu taala alam.
Xanaa laaj yi ñoo xaw a ni doo kii nee na dafa génnoon, xam naa tukkiwut wala sax dafa génn rek, waaye diir bi muy ñëwaat daal fekkaan na keneen maanaam si kaw soxnaam. Léegi loolu lu ko si lislaam may?
Waaw, ki nga xam ne dafa génnoon néegam, mu dellu si waat fekk soxnaam am na ku muy jotee, koo xam ne dagnu ko, moom mu daal di yem ca loola fekkee ko. Ah, li ñuy sariya digaloon de ci ku gis ñaari nit ñuy séq, ah, lii sariya digle mooy yow comme kenn nga na rek, bu dee mën na delluwaat uti ñett, ñu ñëw muy ñeent, ñu gisandoor ko, ñu mën a seede loolu. Bu doon ñu ngi appliqué nag lii sariya wax, arbaata ashurin fajliduhum, arbaata shuhada, ngeen baal ma, fajliduhum, bi maanaam bu ñeenti seede amee ñu doog koo caw. Waaye comme moom kenn la, yem na ca, su boobaa moom dañ ko noppiloo, ndax su waxee dañ ne ana sa ñett ñi lay compliqué, bu dee amu ko ñu daal di ko gëtal. Ndax ci la sariya wax ne ñeenti nit bu ñëwoon ne gis na ñaari nit ñuy seq, su ko defee ñeenti nit ñëpp da ñett ña da di ñëw matal lépp, kenn ka ñëw uuteeg ñoom, ñu dañuy doon ñett ña dañoo tuumaal. Waaye moom nag léegi comme li ko yoon, kon dañuy dellu ci yoon, mu daal di dem nag, ndax bu ko defee fa koy tëj lu mu tëj ko. Waaye sariya diglu ko mu rey ko, sariya diglu ko tamit mu dal di ko def leneen. Lu dul ne daal day seete ñi seede ak moom, bu ko xamut moom mu seede.
Kii ba tey dafa laajte, dafa géeñoon si Yàlla ne moom dootu dimbalee, maanaam benn waay la daal, comme ça man Youssoupha Samb géeñ naa ne daal man dootuma ko jàppale. Ndax moom nee na géeñ boobu mën na si continuer ak géeñ boobu, ndax tey bu demee jàppale ji Youssoupha Samb, géeñ bi day niil ak moom, bu dee géeñ bi niil la, lan la koy, lan moo ko ci daal ci bàkkaar?
Lan moo ko Waaw, su ko defee comme moom xas na géeñ ne billaahi, mu géeñ ci Yàlla, ndax géeñ yonent bi dafa noonu kuy géeñ na géeñ ci Yàlla, man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Ku nekk di géeñ, géeñal ci Yàlla wala nga nopp. Boo géeñee ci Yàlla nag ñaar la: danaa def ak duma def. Bu dee bàyyi naa dimbale diw la géeñ, billaahi dootuma dimbale diw, kon su koy dimbale rek teñu na. Kon diirab dimbalewu ko dara fekk ko ci, waaye saa yu ko dimbalee rek dana teñu. Bu teñoo nag dañ koy digal ay kafaara yu muy def. Léegi nag kafaara yooyu mu dal di goral bi ca bi muy am, wala mu dal di leel 10 miskin, wala mu wadd leen, wala mu añal leen, reeral leen. Gannaaw bu yooyu nag jafee ba munu ci, mu doog a def bi mujj bi mooy xool 3 fan. 3 fan yi nag bu ko toftalee baax na, bu ko toftalee baax na, waaye fileeg daal génnalul. Waaye nag ñu dëgg digal kooku waajooju ne ko loolu ba mu koy defati, ndax Yàlla dafa ne taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen li ngeen am na ngeen ci dimbale nit ñi, dimbale nit ñi ba ci offre ñii ngeen di jàllale nii, ci dimbale nit ñi la bokk. Waaye nag wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbale nit ñi ci bàkkaar, luy sos bàkkaar ak loo xam ne day juróom noonu. Te yonent bi wax na ci hadiisul qudsi ne Yàlla suñu borom ne na wallahu fi awni al abdi in kaana al abdu fi awni axi. Yàlla mu ngi nekk ci dimbale jaam bi fi léegi mu ngi dimbale mbokkam. Kon nag liñ bëgg daal mooy nit ki di dimbale mbokkum jullitam. Waaye nag du dimbale dafa war, waaye dañ koo bëgg. Waaye nag bu ci génnee moom léegi moom bu koy def rek day teg, dañ koy saf ay daan. Wallahu taala ala wa
Jërëjëf, laaj bi tontu bi am na solo bu baax a baax. Kii xam naa si ñenn si ñun la, muy wàllum journaliste, nee na day laaj ndax mën na am fiq ku ñuy joxoñ ne góor jigéen émission wala benn interview, maanaam laaj ko ay question, ndax diine may na ko, ak bu ko xas bu ko defee ba pare lan la, ban attee la ko si diine teg?
Waaw, fu mel nii ne bu dee ñoom la, diine dafa leen a dindi. Diine dafa bëgg ñuy bañ di kiyante ñoom. Fekkee nag moom dem na ba xam ko, bu doon dañ ko koy jiiñ sax naam, mais moom comme da koo dem ba xam, kon du lu jaadu muy dal di koy dalal ci yu mel noonu. Bu ko mënee moytu daal moom mooy li gën. Waaw, loolu daal moom lañ ci mën a atte. Allahu taala alam.
Xam naa ñu tëjee laaj bi. Kii nee na day laajte ndax moom maanaam day dégg ñu ne fen buy defar dagan na. Muy laajte ndax loolu am na fu mu sukkandiku wala boog te Yàlla wax na ne boo fenee da ngay yëngal arasa bi ba pare. Dellu waxaan ne fen buy defar dagan na. Loolu daal lay laajte nga laaye ko ci biir.
Waaw, li nga xam ne moom mooy li ñu wax mooy fen daganut. Mais nag dañoo gis ne ñoom borom xam-xam yi lépp lu ne daganut dana am lu ca dagan. Ba sax ñuy jéggalu tamit bugg noonu da di tudd tur bi. Waaye tamit suñu sëriñ Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu am na ci téere boo xam ne ma ngi ci wax ci wàllu xeeti fen. Dañ am na fen boo xam ne bu dagan la. Am na fen boo xam ne moom fen la rek, mooy bu xaraam la. Am boo xam ne dañ koo sib. Ba muy wax ne fen sa jabar, kooku dañ koo sib. Ngay ñëw sa jabar di ko fen. Waaye tamit bu dee fen buy defer la, fen boo xam ne boo ko fenee nit ña deferu te du yàquwaat, mën nga koo def, ndax boobu dagan na. Ndax fen xettali jullit kooku dafa war. Fen pour dawloo ay noon boobu dafa dagan. Kon tamit ñu dugalaale rek ne fen buy defer, ndax loolu defer la, te boo xoolee ne boo ko xasee def doo tey continuer, kon bu boobaa mën nañ ne dina dagan.
Jërëjëf Cheikh Ousmane, xam naa laaj yi ñu ci jotoon a am jeexul, waaye li ci temps moom mooy jeex. Tey di wax képp ku bëgg ñu jàllale la sa laaj wala ku am laaj booy jàllale rek ci émission Leeral sa Diine, boo defee numéro bi, xam naa am na WhatsApp, 77 952 70 58. Xam naa dinaa wax sama technicien mu man leen a jàllale numéro boo fa yónnee sa laaj rek, kun mën a dalal dinañ la jàllale sa laaj. Cheikh Ousmane, bu doon tàggatoo, lu muy tàggatoo?
Waaw, mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di béggee waat ñëpp bu baax a baax, di kontaan ci émission Leeral bi bu baax a baax. Di leen gën a ñaax rek ci ne ñoom yonent bi dañuy liggéeyal, ndax yonent bi moo ne balliqu anni wala bi aaya. Comme diine la ñuy jëmale kanam, yonent bi ne jotal leen li ma fi bàyyi donte ab aaya la. Kon loolu ñu ngi leen ci gën a remercier bu baax, te gën cee wax ne nañ ci gën a continuer. Waaye tamit ñoom ñu xam ne ñoom ñi nekk ci technique bu mel nii di ko def, nan xam ne ñoom Yàlla tagg na leen ci Alquran. Ndax Yàlla moo ne wala xad wassalnaa lahumul qawla laallahum yatafakkarun. Mooy journaliste mooy ñi nga xam ne dañuy jotal wax pour nit ñi mën a fàttaliku, ñuy jotal wax ngir nit ñi mën a xam lu mu xamutoon. Ñoo ñoo Yàlla tagg ci Alquran. Kon loolu am solo la. Waaye duñ fàtte nag di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Alaaji sëriñ bi, Alaaji Daam Sarr, di la gërëm bu baax a baax. Macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaye nag ñu xam ne rek mëneewul li nga xam ne ñu ngi ko doon defee. Lépp lu ci baax rek Yàlla la, waaye lépp lu ci dëng xam naa ci ñun la. Di sant Yàlla bu baax, sant suñu sëriñ Sëriñ Moussa Samb, di ko ñaanal jàmm ak doomam di sëriñ Cheikh Tidiane Samb ak mboolem ay njabootam. Sant suñuy waajur yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Ousmane, cant ngërëm ñeenal na bu baax a baax. Mënewoo wax, waaye li nga fi wax am na solo bu baax a baax. Te toujours li may kenn defaroo si sa benn xaalal la wala xaala rasul rek mbégte la. Waaye rawatina bi ngay sonn si daara ji wala say waajur buñ la yóbbu si daara ji, lu mel nii leen fi séentu woon. Te toujours ni ma koy xam, man dama sawar bokk ak ndaw, parce que man ndaw laa, dama bëgg sawar bokk ak ndaw plateau, rawatina sax si man si lu mu mën a ko doon, waaye rawatina si diini. Ndax daal dama gis ne toll na foo xam ne suñuy mag ñu ngi sonn, waaye suñuy mag lompoñ ñan, ñenn ñi sax ñàkk nañ leen, génn nañ àddina. Kon ndaw yi kese bu fi desee te amul ndaw yoo xam ne ñoom niñ daan taxawee ñoom ñu ngi koy taxawee rek, boo moytu waar wi dina booy, te waar wi booy nag échec la. Suñuy mag bu ñu liggéeyee lee loo xam ne ñun xëy na mënuñoo liggéey lu mel noonu sax, nañ liggéey lu xaw a tolloog noonu au moins sax ci suñ ñen ñin fi des ak suñuy morom wala sax ñiy ñëw si suuf. Te jamono jiñ toll nii, yéen ak say morom rek yéen a nekk si waar yi, yéen a nekk si daara ji, yéen a nekk si jumaa yi. Waaye nag di leen di wax ne bu mu yem foofu, dugg leen si réseaux sociaux bi, ndax ñeneen ñeneen ñi ngi fay dugg di yàqkat yi di yàq. Yéen it ngeen noonu ngeen fa amee wàll, yéen it ngeen di fa ñemee, muy wàllu rajo, wàllu internet, wàllu télévision yëpp ngeen di fa dugg di laay biir askan wi. Ndax daal gis nañ ne Seytaane fu mu gën a yombee moom dina xool, waaye yéen seet leen fu mu gën a yombee, yéen ngeen mën ko jàllale waxu diini ji di waxu Yàlla. Ñu cant ak ngërëm ñeel la, ndax woyof nga lool, ndax bin la xam naa di gërëm Youssoufa Samb, ndax moo réalisé émission bi, ndax moo ko yombal, ndax bin la soxlaa it jafeloo nu ko, bin la ko waxee da nga koo nangul rek, bàyyi say soxla, bàyyi say yitte, ñëw fekk ak ñun si suñu place
waxtaan. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, mooy suñu ustaas.
Ah, ustaas bu doy waar rek.
waaw, mooy suñu sëriñ bu baax, Bu baax a baax, wallaahi.
Kon am nga ustaas bu doy waar. Moom ñu ngi koy sant di gërëm, waaye duñ fàttee suñ moom ci internet yi, info leeral, di leen sant, waaye duñ fàttee suñ technicien bi ak réalisation Mouhamed ak Matar, ndax li may faral di wax, ñun mbaxanal la dara, ñun ngeen di seen, waaye liggéey bi li si jekk, lu si rafet, lu si taaru, ñoom ñoo koy yeggee te ñoom ñoo ko matal. Kon ñoon rek lan sant di la gërëm. Waaye Cheikh Ousmane yi di ñaan Yàlla tijji dënn bi baax, tekki làmmiñ nga gën a fasaa ba lépp li nga sonne woon si daara ji, waaye lépp li si say waajur amoon yéene, yal na ba yéene jooju tas, yal na la li maanaam yal na li nga jàng yal na la jëriñ, waaye yal na ci jëriñ ñeneen ñoo xam ne sax xamoo leen. Te nag doon na loo xam ne lu am solo la. Li may faral di wax fii rek ngay dégg ancien ministre, ancien député, waaye ancien sëriñ, waaye ancien jàngalekat doo ko mos a dégg, ndax waar boobu yi poste boo xam ne Yàllaa la ko ràngal, te Yàlla bu ko ràngilee rek parce que ba da nga génne àddina, boo génnul àddina du la ko ràngal. Kon yaakaar naa suñ poste àddina yi yéen ñi ngeen yor moo gën a riis te moo gën a baax te moo gën a doon loo xam ne njëriñ. Ñu cant ak ngërëm ñeel la mbokk internet yi. Kon loolu lañ andi woon seen aljuma ji, di fàttali numéro bi, boo leen ci jaaree rek laaj boo leen am dinañ ko wax, kun fi mën a dalal wala ku mën a seq ak moom. Xam naa Oustaz Ousmane moom du fi gëj, dana fiy jaar yenn saay di seen émission leeral sa diine. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.